Makan Meng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak structure Gaston Production le 23 février ci Arène nationale. Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de l'arène. Combat boobu rek njarndéem. Gaston Production ne combat boobu la ñuy jël def ko drapeau Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production mi nga xam ne yàgg naa teewal lamb fu ne. Ci bésu le 23 février, mbokk yi nag, bu leen fàtte, mooy deuxième journée CLAF Gaston Production. Poule A bi, Petit Niang moo fay jàkkaarloo ak ñàkk jariñ. Bébé Guy gi jàkkaarloo fa ak Tmax. Ci poule B ba, Eumeu Junior dina fa jàkkaarloo ak Bébé Tall. Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Garo Gar. Cey claf bi dina doy waar de. Waaye mbokk yi, ci bésu le 23 février, Petit Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Oligans. Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati. Ramdan dina fa jàkkaarloo ak Confiance. Calki jàkkaarloo fa ak Doki. Papa Ndiago jàkkaarloo fa ak 55. Waaye mbokk yi, ci bés boobu, Makan Mbeng nee na sama sponsor leader du kenn ku dul 1xBet, les Ali Chocolat Dilia, Huile Kadi, Boisson Énergie King Café, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter, Makan ne 3000 francs. Annexe loge mu ne 10 000 francs. Loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en direct ngeen koy seetaan fii ci Sénégal sur la télévision nationale, la RTS 1. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaan live pay per view. Kon rendez-vous baa ngi noonu le 23 février ci Arène nationale. Modou Anta bu Thiès, Prince le phénomène de l'arène. Ñu ànd ci nag, mbokk yi, ak Gaston Production.
Kon layo bi jeeg fa dangoy bu doom ya màggee ateleen sayaay layo na géeg gi ba yey leen faatu layo bi jeeg ca yi borom dangu bu yaay ja màggee ateleen sayaay layo na géeg gi ba yey leen naaru góor yi takk nañu leen ku man gawar yéegal ku manul te nga toog fa dangu yaa wote rumbul ma mbokk yaay mu aw jigooy jigéen ñi seegat ndooy seegaay waay mooy waay congu demba jaraaf si ngeen sati demba jaraaf si kunun ale maram ñang mi des ngeen say jigéen a ngi Faatu dango yi suma ko tuddee tuddawa jigo wax naa ñépp say góor a ngi ay waay Faatu layoo bi jeeg sama waaji bu doom ya màggee ateleen sayaay layoo naag jeeg gi bayey leen taalube Sëriñ Babacar Si bilaay way Faatu yàkkamti dem pey yóbbu dëgg ko gën Sëriñ Mansoor xalifa la saa sagan lisaas ànd ak Sëriñ Mansoor doy na saas lii du saas mérite la mbokk yaay ma jigoo lu réew mi ñaaw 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 du la taxa ñaaw.
Donc dañuy sant Yàlla, ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm.
Yaakaar naa kàddu yi fi jotoo wàcc, dégg nga ko, yëg-yëg bi ak tolluwaay bi lan la?
Waaw, dañuy santaat Yàlla bu baax rek, di wax ni yëg-yëg bi rëy na lool, ndax da ngeen fekk Fatou Dango mu nekk benn femme de valeur bi nga xamante ne am na lu muy incarné, mooy gëm na boppam, am na engagement, am détermination. Waaye loolu dara mënu ko wane lu dul mouvement ànd defar suñu gox. Ñu ànd ak l'infatigable, l'espoir de la jeunesse rufisquoise, ndaw bi nga xam ne dafa am engagement ci dëkkam, am détermination, am vision bu sori ci Tëngéej, gëm ni dafa bokk ci ndaw yi war a tabax Tëngéej. Kooku mooy le président Séga Ndoye, muy le président du mouvement ànd defar suñu gox. Mais aussi la présidente toog nii, muy madame Awa Djigo, muy la présidente des femmes du mouvement ànd defar suñu gox. Ànd ka ak forte délégation bi nga xam ne c'est le mouvement ànd defar suñu gox. Ndax tey bu Arafat toogee, Colobane Guy Marius toog, Thiawlène toog, Mérina toog, Arech waa Jorgo Chérif ñëw toog, ñu nekk ay responsable. Je pense que Rufisque en miniature moo fi daje, mais surtout la commune de Rufisque Est bi nga xamante ne fii la ñu basé suñu politique, ànd ci ak le président Séga Ndoye. Kon damay am mbégte ak contentement ci dalal waa Rio Events bi nga xamante ne une femme de valeur moo ko jiite, de braves dames ñoo ko jiite, des femmes battantes, ay jigéen ñuy teel a xëy di guddee wàcc, nangoo ñaq di ko jëriñoo, waaye nangoo ñaq di ko jox ndaw ñi ngir xeex immigration clandestine. Kon ñooñu dama leen di sant par la voix Aïta Diagne bi nga xam ne yàqul Dangu. Moom li muy wax ci man, ci moom la nekk.
Responsabilité bi muy wax ci man, ci moom la nekk, parce que nag ñun dañuy imiter nit ko xam ne dafa gëm boppam, dañuy bëgg imiter nit ku gëm boppam, ku nangoo liggéey. Tey bu àndee ak Ndombur Gàkku, muy soxna suma frère, ma di ko ñaanal. Kooku lu baax lu ma sol, lu rafet lu ma sol, moo ko ñëw, macha Allah, te mettilul dara. Ma koy ñaanal li muy xaar ci suñu ëttu kër gi, Yàlla na ko fa fekk. De même que Ndeye Marème Aram nekk suma sœur, parce que nag dara ñaawul. Maam ñaaw nekk seen càmmiñ. Kooku depuis xale ba léegi ñoo ay yarandoo, màggandoo, defandoo lépp. Ñoom ñu am ci man yéene, kon man awma seen fay. Ndax nag ni may taxawee dàngu ne sama fief la, fa laa juddoo, fa laa yaroo, noonu laay taxawee ne Colobane Guy Marius sama fief la. Mais bu ma amee doole biir Colobane Guy Marius, am doole au niveau de la commune de Rufisque Est, c'est grâce au président Séga Ndoye ak femme de valeur yi nga xam ne ñoom laa ci àndal, ak suñu góor ñi, sama góor yi nga xamante ne macha Allah, drapeau bi mënoon nañ ko oyofal, ñetti nit ñëw wala ñeent, mais ils se sont mobilisés, responsable par responsable, kenn ku nekk def déplacement, def dérangement, ñu ànd ñëw toog. Dara waralu ko jëmm ak darajaal bu ñu darajaal bis bi. Kon man awma fayu waa mouvement ànd defar suñu gox, lu dul takk sama ndigg doon Baay Faal, fas ne engagement bi ma am, Yàlla may ma ci kattanam ak mbaaxam ak détermination bi ma am, mooy ñu yëkkati le président Séga Ndoye, teg ko au niveau de la mairie, mu doxal nag, ndax àndul ak ay cuune, àndul ak ay yaafuus, àndul ak ñoo xam ne xamuñu seen commune nu mu war a doxee.
Ànd ak ñuy làmbatu.
Kon ñun làmbatuwuñu. Fi ñu jëm, macha Allah, ragaluñ ko te xam nañ ko te ñeme nañu yoon bi, parce que nag c'est l'homme social, te social bi muy def, je pense que nit du wax boppam. Yàlla dogal na ma nekk secrétaire président Séga Ndoye, mais li muy def ci éducation, di ko def ci volet santé, di ko def ci volet social, mënuma ko lim ndax dama ko jege. Mais yaakaar naa boo laajoon jotaay bi ñi fi teew, ñoom ñoo ma ciy gën a mën a wax. Kon man lépp lu ma fàtte, xel mi moo koy faay, waaye xol bi tudd na ñëpp, xol bi xalaat na ñëpp. Macha Allah, li muy wax lu am solo la, waaye moom lay tëjee, parce que dañuy wax naan xaw ma derrière chaque grand homme y a une grande dame. Mais damay wax ne jigéen bu amee doole, mën a politique, dem ci milieu politique ba am fa cër, Yàlla ak boroom këram la.
Dëgg la.
Kon ma koy sant bu baax. Kooku aw ma fayam.
Sa borom kër.
Sama borom kër. Tey bi may dugg sama kër papa di liggéey, c'est grâce à lui. Bi may njëkk am salaire, moom utal xëy bi may amee salaire. Dellu Yàlla boole ma ak moom, mu nekk sama borom kër, di ma jàppale. Bu ma nekkee di politique, mu jël disposition yi ci war, ñëw accompagner ma. Léegi bi may jóge Arafat di ñëw, moo dawal otoom indi ma. Kon mu ñii aw ma seen fay, ndax lii mu def nii dafa rafet. Xam nga li tax? Moom du bëgg ñu koy tudd ci média yi, mais dafa nekk nit ku humble, nit ku baax, nekk nit ku responsable. Xam nag soxnaam, am ci moom une entière confiance, moo tax mu bàyyi ma may ànd ak président. Ñun dañuy ànd ba 5 heures du matin, dañuy génn ànd, muy man, muy présidente, muy Khady Ndaw, muy Tandey Fatou mi bàyyi këram, di Anta Samb, di Mami Bamale, di Nafi Fay, di ñoom Ata, di Mamika. Képp ku fi toog da ngay déplacé wu di ànd ak président ba heure bu la neex, ndax si ñun suñuy borom kër ñoo joxe autorisation légale pour ñu ànd ak président, ndax nag xam nañu ki ñu àndal. Waaye dafa am sama papa bu toog ci jotaay bi, bëggal ma boppam te Yàlla rek tax, muy Baye Badou Fall.
Badou Fall.
Mu ngi ni toog, macha Allah, daf ñuy woo, di ñu conseiller, di waxtaan ak ñun, di ñu xelal xel bu rafet, di ñu xalaatal xalaat bu rafet, di ñu wax ne Fatou, fii mooy yoon bu baax bi, xool leen foofu. Te nag l'union fait la force. Jigéen ñi ànd defar suñu gox dañoo booloo nekk benn, te mbooloo boobu mooy suñu doole. Kon ngalla waaye Yàlla nañ ko Yàlla téyal, Yàlla nañu ko Yàlla sàmmal ba lépp luy ndam, sutura ak teraanga, Yàlla defal ñu ko, ñu ànd ak président Séga Ndoye le 22 incha Allah si kàttanu Yàlla. Di woo képp koo xamante ne rek yaa ngi ci mouvement ànd defar suñu gox. Assane Ba nag moom mu ngi gérer la communication, demee ci ak xol lool ak yéene. Mouhamed Moustapha Lakor léegi la may woo ne ma damaa dem Louga, mais sama xel yëpp mu ngi ci affaire bi. Donc Khadim Thiam léegi la fi jóge, moom xam ngeen ko, ci làmb lay yëngu. Je pense que monsieur Abou Faye, directeur école Darul Karim, léegi la ne ma dama xaw a sonn, jóge ci ay essai moo ma teree ñëw. Kon di leen wax drapeau bi, tolluwaay bi ci waa mouvement ànd defar suñu gox am ak yéene biñ ci am. Touba la Lion mi dafay wor fan yi yëpp. Keroog ba ñu njëkkee ñëw di def interview, ndoguwul, dafa toog ba interview bi jeex. Kon ñii awma seen fay, Yàlla mi am fay, yal na leen Yàlla fayal boppam. Bi ñu nee drapeau bi ba léegi kenn toogul, kenn nelawul.
Ñaari fan yu nekk, kenn ku ci nekk di nga yëkkati sa téléphone, xalaat nu mu gën a rafetee ngir ñu doxalee ko noonu. Kon Touba, jërëjëf. Yal na Yàlla fayal leen boppam. Dafa wooroon ndogu, woo ma ne ma ndogu naa, waaye du ma togg leen, du ma defar leen, damay sol sama yére ñëw fekk si la. Ami dafa wàcc, woo ma téléphone ne ma wàcc naa waaye damay daw ñëw anta noonu. Kon képp ku fi toog rek, de manière générale, dama leen di remercier. Mouvement Ànd Defar Suñu Gox, président Séga Ndoye moo am lu kenn amul. Aawa ak ñaareel la seen jëkkër bàyyi ñu nekk à notre disposition. Na fi fay ma le toog mooy aawa Babacar Gueye, ñaareelam mooy Mamika. Mais bu ñu amee programme, ñoom ñaar ñëppay ñëw.
Ñoom ñooy ànd.
Kooku président Sega rek moo ko am. Kon xam nga lii neex na.
Merci beaucoup Fatou.
Waaye Ayta, ñu ngi lay ñaanal Yàlla.
Vraiment.
Yal na Yàlla kattanal leen, yal na Yàlla dëgëral leen. Ndam loo leen séntu, yal na Yàlla may leen lu kawe seen njort. Man de bég naa ndax doomu dangu bu xool doomu dangu am ci moom yéene ba tuddee ko cër, cër bi fu mu leen yegg ba ngeen tuddee ma ko rek, yegg na ma man fu ko raw ci tuddee bi ngeen ma ko tuddee. Ndombur mënu ma wax ci moom, kooku Yàlla moo ñu boole, te bu ma waxee ci moom dama fiy fanaan. Mais di remercier la presse, parce que ñun fu ñu toll rek ci visibilité, c'est grâce à vous. Lépp lu ñu mën yéen la, parce que ñun mën nañu wax, mais visibilité bi yéen a koy jàllale. Kon ñu leen di ñaanal Yàlla, seen télé yi Yàlla na nekk ay télé télé télé. Réussite làmb ji bu fekkee ci seen loxo la nekk, Yàlla na ko Yàlla réussir. Xëy na problème nag am na bu ndaw, waaye Yàlla na Yàlla saafaral, Yàlla na Yàlla oyofal. Rendez-vous le 22 incha allah. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm te Yàlla wane lañu si jàmm incha allah. Kontaan naa. Tànday Faatu nag moom foog nga jox ko, mooy borom kii bu neex bi.
Gën a neex nag boo xamante ne ku ci nekk boo sañoon ñu tuddee la ko, muy Petit Albourakh ak Ñànku de wàccaay beeg préparation moom dégg naa sax pare ngeen.
Pare nañ ba pare. Pare nañ.
Kon bu ñu ne bu doon suba suba pare ngeen.
Bu doon léegi pare nañ.
Kon mbëri daal fi mu ne bu ñu yéexee.
Bu ñu yéexee ñun ñu jiitu leen fa.
Ngeen jiitu leen stade Ngalandou.
Incha allah.
Bàyyi ma bàyyi la nga nuyoo mbokk àll.
Voilà, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk turam ak santam. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Ayta, mu jàllale ma ko ci yéen ñi ànd ñëpp. Di wax ne lii mbégte la ak contentement, doon fierté ci mouvement Ànd Defar Suñu Gox, parce que da ngeen teg seen loxo foo xamante ne dafa duuf ci nag bi. Parce que Fatou Dangu, yéen sax xamu leen ni ngeen décrire Fatou sax dafa des. Fatou, c'est une lionne, une brave dame. Dañu naan nit, chaque derrière un grand homme il y a une grande dame. Sega am na soxna, am na famille certes, mais dafa am famille politique. Ñun dafa am lu ñu Yàlla may ko Sega Ndoye, muy lan? Muy Ànd Defar Suñu Gox, c'est une famille. Dañu bokk ndey bokk baay, dañu bokk ndey bokk baay, parce que Sega dafa nekk nit bu am fulla, nit bu am fayda, nit bu am jom. Sega doxul ci dara lu ñàkk fayda. Te ñun dañuy image yu Sega Ndoye def day refléter ci ñun. Kon ñun nous n'avons pas droit à l'erreur. Dañu bokk ndey bokk baay. Bañ nañ ko ba ñun duñu ne diw ak diw, dañ naan jigéenu Sega Ndoye. Bu ñu demee ci ngénte, jigéenu Sega Ndoye ngay dégg. Su ñu demee ci ceet, jigéenu Sega Ndoye ngay dégg, parce que loolu la Sega nampatal ci ñun, loolu la Sega def ci ñun. Ngeen jël nag koo xamante ne dafa nekk càmmuñu Sega Ndoye. Bu ko Sega ne defal mu def, moom boo geestoo sax bala nga ko defal sax di nga fekk mu taxaw, ndax xër gi mu xër ci Sega Ndoye. Kër gi ñun ñëpp dañuy dem am ay occupation, dem defe ko. Certes moom elle a des occupations, mais day bàyyi ay yitteem, bàyyi njabootam, bàyyi boroom këram, ñëw toog fii, toogal ñu fi ñun ñëpp. Parce que ñi fiy ñëw pour ci solliciter Sega, bu ñu fekkulee Sega moo leen di dalal, moom la ñuy gis, mooy dox ci seen yitte, mooy dox ci seen i bëgg-bëgg. Di mu jaral ko ci lu ne nag, di dugg di xaar Sega wala toog di jëndi problème mu doomu aadama yi. Kon kooku defe naa ne moom kenn la ci mouvement Ànd Defar Suñu Gox. Waaw, di ñaan rek Yàlla nañu Yàlla may jàmm ak salaam, may ñu fekkee ak tal ba jour bi incha allah di ngeen xam ne mouvement Ànd Defar Suñu Gox mën nañu lool seen bés, mën nañu seen nit, te da ngeen di laal fi nga xamante ne moo gën a riche ci ñun. Fi ngeen laal baax na.
Kon daal suñu loxoom ci soos.
Maa la ko seen loxo ngi ci soos. Ñu bëre ko si jàmm mu neex. Bon, keroog ñu nekkoon demoon nañ fa, li ñu gis neex na, macha allah. Waa face to face ba neex na. Di leen ñaan daal ñu xam ne comme ay gaynde jigéen ñoo ko tëgg, ñu jëlaat gaynde jigéen tuddee ko ko. Man moom dama leen wax bu kenn yàq suñu bés. Bés boobu nañ ko bëre ci fair play, bëre ko ci fulla, bëre ko ci fayda.
Que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne.
Waaw.
Merci beaucoup. Kon rendez-vous.
Xanaa di sant di gërëm ñaari cër yi nga xam ne dañoo jugee dàngu fekk si Faat Dàngu mi nga xam ne dafa nekkoon ak ñoom, di xale bu am yar, bu am teggin, bu am sutura, ak présidentam bii Awa Jigu. Ma leen di ñaanal rek Yàlla defal leen jàmm, ndax man fiñ ma teg defe naa ne kenn teguma fa, ndax ku ma ci seen rek da ngay raam. Muy mouvement bi yëpp nag actuellement li tax ma ne woon du ma doon du ma wax sax, dama nekkoon ak président Sega Ndoye di am yu ñuy dox di ko waxtaane, ma am ci mbégte nag torop. Moo tax bi yëf yi jeexee ma ne Fatou del nim cër bi ma jox damay ñëw sargal ko, di ñaan Yàlla Yàlla defal ko ndam. Bés bii nga jublu, li nga ci xalaat ci lu baax, ci lu rafet, yaag ñi ngi ko àndal, Yàlla na ko sunu borom dogal, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Ah, yéen ñi nga xam ne nag yéen a ngemb mbër mi, maa ngi leen di ñaanal Yàlla sunu mbër mi daan, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xale yi taxaw nii kenn mën leen a fay, dañuy jéem rek di dem ànd ak président Sega Ndoye, te xam ne li bootu ci ginnaawam kenn xamul nu mu toll. Yàlla nag Yàlla na ko Yàlla jox ginnaaw gu mu leen rogatee. Yàlla Yàlla doon leen sutura, defal leen xéwal. Yéen ñii tamit li ngeen nekke nii, Yàlla leen Yàlla may ndam, parce que yéen fi ngeen yóbbul yëf yi, yéen dong yéen ko fi mën a yóbbu. Man manuma ko, keneen manu ko. Kon yéen li nga xam ne yéen a koy yóbbu fu ne, Yàlla leen Yàlla defal sutura, defal leen ndam, ngir seen yëf màgg ba jaaxal ñëpp ci barke Seydina Mohamed. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jom ak ñoo am fulla. Gis nga kii di fa Awa Jigo, madame la présidente, dafa ragal. Te gis nga boo ragalee rek da ngay mën a nekk ak ñëpp, ay boo ameew fit ba mel ni man doo mën a nekk ak kenn. Kii nag di Faat Dangu moom nit ñi dañ koy bàyyi ak Yàlla. Sega ay jigéenam tubaarkàlla macha Allah, bëggante nañ, jàppante nañ. Àndub jigéen boo gis nag day am ñuut ñuut, waaye ñoom ñuut ñuut àndaat rek ndax xol yee bëggante. Bis bii nag ñu jox ko sama jàmbaar ji Faat Dangu, ñu ngi ñaan ñu yegg ci. Buñ ci yeggee Sega day teew, buñ ci yeggee ànd defar sunu gox bépp day teew. Yàlla nañ koy yeggale nag te ñëpp ñaanal nag Sega Ndoye. Yaa ko wax léegi social tey jii wéeru ma, ndax ku ma xam-xam ne man damaa bëgg poudre, bëgg pastel, mais moom rek ak lu takk ci moom moo ma jëral génn tey jii. Boo ma xoolee sax xam ne wéeru ma tey, waaye ku ko jàpp-jàpp ko baax, ku social, ku mën a dimbalee, koo xam te ne nag dëkk bee ko ñor pour mu baax. Waaye bu dee juddu bu rëy am na ko, deret jee foor am na ko, bu dee lu mu toog tubaarkàlla ay teraangaam am na ko. Ci li muy def nii te du xaalisu benn nguur, ci dooleem, ci li muy liggéey, ci li ko Yàlla jox mu di ci dimbali doomu aadama yi. Kon Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi te li mu bëgg Yàlla na ko ko Yàlla defal. Man fu may toog ñuy tudd Sega rek mën naa faa fanaan. Barke Sëñ Touba, Yàlla nu yeggale nag suñu drapeau bi samedi, ñëpp takk jóg comme ni ngeen ko daan defee rek. Foo leen ma sa waale rek daan ngeen foo leen.
Makan ne 3000 francs. Annexe loge mu ne 10 000 francs. Loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en direct ngeen koy seetaan fii ci Sénégal sur la télévision nationale, la RTS 1. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaan live pay per view. Kon rendez-vous baa ngi noonu le 23 février ci arène nationale. Modou Anta bu Thiès, Prince le phénomène de l'arène. Ñu ànd ci nag mbokk yi ak Gaston Production.
Kati